Dañu xool ji ndawi Pastef yi, muy patriote yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci internet bi. Gis nañ ne ñoom ay ndaw lañ yoo xamante ni ñoom ñoo téye li nga xam ne mooy internet bi. Moo waral lan sax ñu sonal ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Macky Sall moom mi nga xam ne dafa allergie woon li nga xamante ni moom mooy internet bi ndax ndawi Pastef yi. Waaye mu mel ni que Maïmouna Bousso ba mu defee sorteem boobu wax xale yi ne leen ne li ma bëgg mooy ngeen concentré wu ci feeñal li fi gouvernement bi di liggéey, mais pas ngeen di feeñal ay opposants. Te opposants yi nga xamante ni ñoom nga doon feeñal, ñoom ngeen di feeñal, yéguñ ko, waaye liñ ci gis mooy dañ ciy bénéficié wu. Loolee nag nga gis nañ bi nga xam ne kooku di Maïmouna Bousso génne indi na ko, mu mel ni ki tey ndaw ñi retrouvé wu nañ seen bopp ci mbir moomee. Moo waral tey bu ngeen gisee tey ji ci nga xam mooy plateforme social media bi, gis nañ ne tey jii lu am solo la ci ndaw ñi di def. Ma gëm ne nag loolu benn outil la boo xamante ni ndawi Pastef yi war nañ ko mën a jël, téye ko ak seen fukki baaram, bañ koo caaxaane, parce que tey fu ñu accès tey jii réseaux sociaux daf ci bokk, te réseaux sociaux yi bokk na ci tey jii li nga xam ne mooy YouTube bi, internet bi ak Facebook bi ak yu ni mel. Ñoom ñu fexe feeñal ko, ndax yaakaar naa sax ñoom ndaw yooyu nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci Pastef, am na seen kuréel goo xam ne moom la ñu sos muy feeñal. Kon yaakaar naa ñoom war nañu mën a gën a concentré wu ci feeñal liggéey gouvernement bi ak li nga xamante ni moom la waa Pastef di liggéey ci Sénégal jamono bi ñu toll nii. Ndax tey ji Yàlla may na leen, am nañu capacité bi, am nañu xam-xam bi, am nañu détermination bi. Tey wax dëgg Yàlla tamit am nañu mbooloo mi. Ma gis na tey ji kon seen feeñal boobu nga xam ne ubbi nañu ko ba ne woon sax mën nañoo liggéey ak ñeneen sax ñoo xamante ne bokkuñu ak Pastef te ay politiciens lañu. Kon gëm naa ne war nañoo concentré wu ci li nga xam mooy feeñal li nga xam ne mooy liggéey gouvernement bi. Tey boo xoolee tey ñi nga xam ne ñoom lañ doon defal ay 72 heures, ñu opposition boobu yëpp ñoom ñoo ci doon bénéficié wu. Mu mel ni ki kon tey ji loolee yaakaar naa ne fulla ak fayda la gu mat sëkk pour ñoom ñu bàyyi loolu, continuer seen rythme bii ñu jël, muy ñu fexe nekk ci seen bopp. Su ko defee képp koo xam ne dugg nga ci réseaux sociaux yi, doo fa gis lu dul Pastef, doo fa gis lu dul gouvernement bi, doo fa gis lu dul li nga xam ne mooy liggéeyu gouvernement bi. Su ko defee loolu day bokk ci loo xamante ni luy gën a mën a may doole li nga xam ne moom mooy Pastef la. Loolu tamit day gën a mën a tax ñu xam kan mooy kan. Mu mel ni ki kon loolee nag gëm naa ne ndawi Pastef yi dañu ko war a mën a gën a continuer, gën koo dëmmal jëmmal, gën koo dooleel, ndax xeex am xel da cee bokk. Moo tax Maïmouna Bousso génn bu am solo la génn, te génn boobu nag wax dëgg Yàlla génn bu ñuy saluer la, bu ñuy rafetlu. Ndax li ma gëm man mooy yow soo amee outil bu mel ni li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux, nga xamante ne tey ji lépp loo si jàllale adduna bépp dañ koy yëg. Kon war ngaa feeñal liggéey gouvernement bi nga xam ne tey ñenn ci presse bi ci Sénégal dañu ko igno wan ko ginnaaw, nanguwuñu koo feeñal. Lenn ci presse bi ci Sénégal ñu si bëri dañuy yàkkamti xëy ba xool lan la mooy erreur régime bi fi nekk wala ay bêtises am, ñu indi ko ci li nga xam ne moom mooy penc mi. Yàlla def na loolu yëpp amaguñu ko ni ñu ko war a amee, waaye teewul dañuy créer ay wax, di créer ay bêtises, di créer ay erreur, di créer ay VAR pour li nga xamante ne rek dinañu ko mën a opposer li nga xam ne moom mooy état bi fi nekk actuel. Te ku nekk xam ne ne état bi bi mu fi toogee ak léegi def na ay effort yu mag a mag a mag a mag yu bare bari yoo xam ni tey jii ñi nga xam ñooy presse, bu fekkonte ne tey jii ay li nga xam ne mooy républicain dëgg lañ, ay nit ñoo xam ne ñuy patriote lañu, ay ñu patriote ñu bëgg seen réew lañu, kon yaakaar naa waroon nañoo mën a feeñal li nga xam ne moom mooy liggéeyu gouvernement bi, parce que du suñ ko defee defaluñu ko régime bi, waaye seen bopp la ñu ko defal. Ndax lépp loo xam ne taaru Sénégal la, bépp Sénégalais da nga cee war a mën a gis sa bopp. Kon ma gëm ne kon ñoom bu fekkante ne tey loolu ñu war a def defuñu ko, waaye lu dul ne ñu ngi yàkkamti ba gis erreur li nga xam ne moom mooy régime bi, ñu ñëw fas yéene def koy plateau spécial ak di ko def ay commentaire ak di ko def ay débat. Gëm naa ne kon tey jii ndaw ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yore li nga xam ne mooy réseaux sociaux bi tey, te nga xam ngeen ne outil la boo xam ne tey jii moom mooy bi gën a yaatu tey jii, ndax tey ñi koy seetaan seetaanuñu télévision yi, parce que tey télévision yu bari wala rajo yu bari wala journal yu bari Sénégal nit ñi wan nañ leen ginnaaw yàgg na. Benn ci man mii li ñuy gën a seetaan mooy réseaux sociaux yi. Kon yaakaar naa réseaux sociaux yi noonu benn opportunité la boo xamante ne tey jii ñoom ndaw Pastef yi war nañ ci góorgóorlu baax a baax, def ci seen level best ba fexe ñu xool naka la ñuy mën a jaayee gouvernement bi, jaay li nga xamante ni moom mooy seen i liggéey ak li nga xam ne moom mooy seen i projet ak li nga xam ne mooy seen i programme. Su ko defee loolu day tax Sénégalais gën leen a bëgg, gën a xam ñoom fi ñu jóge fan la, fi ñu agsi fan la, waaye fi ñu jëm tamit fan lay doon. Ndax gis ngeen ne manipulation bi bari na, diabolisation bi bari na, te loolu yëpp nag pour mu deñ des na ci waa ndaw yu Pastef yi. Te gëm naa ne rythme bi nga xam ne jël nañ ko, suñ ko bàyyiwut, ala kulli haalin fi ñu jëm dinañ fàgg. Kon mbokk yi, Xalilu Lay xaritu Yàlla bi moo leen doon jaajëfal tey. Li moo nekkoon seen taxaw seetlu ci bis bi ci actualité politique ci réewum Sénégal. Way leen di continuer di abonné ci Khalil TV, di leen ko aimé, di ko partagé, waaye itamit di leen indi seeni commentaire, lu ñu amal solo lay doon. Ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee bu baax a baax, beneen yoon.
Khalil TV mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme li yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne mbokk yi moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.